أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, di santaat bu baax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbakke, yal na fi yàgg lool te wér. Di ñaanal mbokki daara ji, mbokki soppa yi, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di jaajëfal baax Cheikh Mouhamadul Moustapha Samb mi nga xam ne moom lañ bëgg a àndal waxtaan wi nga xam ne moom lañu bëgg a defal Cheikh Mouhamadul Moustapha, incha allah.
Waa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa groupe soppe yi Serigne Abdou Kébé, man la Moustapha Samb Taïf, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax a baax a baax. Ñu bëgg nag ñun ñëpp ñu bokk teewlu Serigne Abdou Kébé tey ñu waxtaane jëmm joo xam ne mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha. Tey la altine di 18 ci weeru tamxarit ci atum 1442 ci gàddaay gi, gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 20 fan ci weeru septembre ci atum 2020. Ñu bëggoon a ànd ak Serigne Abdou Kébé. Ñu ngi lay nuyu di la laaj, bëgg a xam ci jëmm ji muy sëñ Mouhamadou Moustapha. Ñu la ciy laaj kan mooy sëñ Mouhamadou Moustapha, sëñ Abdou Kébé, ak fu mu gane àdduna, ak dëkk ba mu gane àdduna, ak ñaata at la am, ak kan mooy waajuram. Loolu lay bëggoon a laaj sëñ Abdou Kébé.
Macha allah, Cheikh Moustapha Samb, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moom lañu bëgg a door. Ñu bëgg ko tàmbale ci bisimillahi rahmaani rahim, tàmbale ko ci, jeexale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Mu mel ne sa question bu njëkk mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha ban année la gane jamono ak ñen ñooy waajuram. Cheikh Moustapha day, ni nga ko waxee rek, mi ngi gane àdduna 1306 ci gàddaay gi, dëppoog 1887. Waaye mi ngi feeñ ci bisub altine ca Daaru Salaam. Booba fekk na sëriñ bi di wër Touba, dëkkam bu tedd boobu, ci atum 1888. Ci jamono booba ci la Cheikh Mouhamadul Moustapha feeñ jamono. Cheikh Mouhamadul Moustapha nag, waajur wi ko suñu borom tànnal mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Mooy fa huwa alxadimu allazi ma mislahu wazarun sharxan wala garban wala zu diini wa diini. Cheikh Ibrahima Ju Almashari, bi ñu ko laajee kan mooy Serigne Touba, daf ne Serigne Touba mooy ki nga xam ne mooy liggéeykatu yonent bi nga xam ne penku ak sowwu amuñu ku mel ne Serigne Touba. Kooku mooy waajuru Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké. Cheikh Ibrahima Ju Almashari ba tey nee na ku bari bakkaar boo ñëwee ci Cheikhul Xadim mu setal la ba nga mujj maanu, dutu amati bakkaar. Fa kam muznibin misli bi jaahika jaahu min Allahi gufraanun lahu jaada bi tuhri. Ñu ne ko kooku mooy kan? Mu ne mooy ki nga xam ne bariwaana kuréer xamul dara, mu ñëw ci Serigne Touba, Serigne Touba gindi ko ba mu mujj fees dal ak xam-xam, di taxaw ci ndigalu Yàlla yi tey bàyyi ay tereem. Fa kam jahilin allamtahu wa hadaytahu fa saara mutia Allahi fi nahri wal amri. Ñu ne ko kooku mooy kan? Mu ne bari na ku bari bakkaar lool ba bakkaar yi war ci kawam, mu ñëw ci Serigne Bamba mu setal ko bakkaar yi ba mu set wecc, wala suñu koy bindalat bakkaar. Fa kam zalimin wal wizru an qada zahrahu fa lamma ataaka saara addalal bila wisri. Day mujj maanu, dootu amati bakkaar. Ci gàttal daal, kooku mooy waajuru Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké mi nga xam ne moom lañu bëgg a waxtaanee. Bu dee waajuru mu jigéen di soxna Aminata Lo, di doomi Tafsir Maxtaar Bintaloo bu ñomre. Sëriñ Maxtaar Bintaloo mooy maamam, mooy maami Sëriñ Mouhamadul Moustapha. Kon Cheikh Mouhamadul Moustapha mooy kokki, mooy ndaam. Ku fi baax ci réew mi rek ñu di la tudd, bokk nga ak Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké. Kon kii moom askan wu tedd la ko suñ boroom tànnal, muy diggante Sëriñ Maxtaar Bintaloo ak ku tedd ki Cheikh Ahmadul Khadim.
Macha allah, Serigne Abdou Kébé, loolu leer na, wax dëgg Yàlla am na solo. Macha allah, yàlla na Yàlla dolli xam-xam bi te barkeel baat bi. Deuxième question bi mooy Bim feeñee jamono, ñan ñoo ko tudd, ñan ñoo ko taxawu, ñan ñoo ko jàngal ak ci yan loxo la newoon? Mooy deuxième question bi. Jërëjëf.
Macha Allah, Cheikh Moustapha Samb, ci laaj bu am solo boobu. Cheikh Moustapha Mbacké bi mu feeñee jamono, sëriñ bi dafa daal di woolu Mamor Jaara borom Saam magi mag ak sëriñ Mbusoobe ngir ñu dem taxawul ko ko. Booba sëriñ baa ngi wër Touba, nekk ci xalwat bu metti, di wër dëkkam bii di Touba mi nga xam ne moom la ko suñu borom dikk. Mu yebal ñooñu ñu dem tudd ci Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim, ñu tuddee ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ne kon Cheikh Mouhamadul Moustapha dafa nuru yonent bi ci yëpp, ndax yonent bi Mouhamadul Moustapha turam la, moom itam Mouhamadul Moustapha la tudd. Yonent bi waajuram soxna Aminata la tudd, moom itam soxna Aminata Lo mooy waajuram yu jigéen. At yi yonent bi am waajuram wu jigéen génn àdduna, moom la Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim am waajuram wu jigéen génn àdduna. Yonent bi sanc Taïf, Cheikh Mouhamadul Moustapha sanc Taïf. Taïf ak Makka 33 kilomètres la, Taïf ak Touba 33 kilomètres la. Mu doon ko ci lépp ko lépp nag, doon yonent bi ci zahir ak ci baatin, nekk taaw Cheikh Ahmadul Khadim, nekk ki nga xam ne moo ko njëkk a wuutu ci ab liggéeyam. Ginnaaw ba it biñ toll ci war a dal jàng, Serigne Touba Cheikh Ahmadul Khadim moo leen dalalal boppam, moo ko Cheikh Mouhamadul Fadilu ci kër Serigne Souhaïbou ñu ko daan wax Daaru Naar. Mu jàngal leen bañ àgg suratu Yaasin. Waaye bi ndogal bi ñëwee nag, sëriñ bi dem Mbàkke Baari ngir waaj ngir liggéeyal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu bàyyi leen nag seen waajur wu tedd wa Maam Cerno Ibra Faati borom Daaru Muxti, moo méngoo seenum njàng ak seenub yar. Ginnaaw bi la leen jébbal sëriñ Daama Abdourahman Lo mi nga xam ne ku judd ci Mbàkke moo la xamal boroomam. Moom la sëriñ bi doon liggéeyloo ci alxuraanu karim. Ñoom foofu lañu wattoo seen alxuraan. Nga xam ne Cheikh Mahamadul Moustapha al Karim ci 10 atam la bind kaamilam. Kaamilam fekk na Sëriñ Touba ci biir géej gi. Ku ñuy wax Sëriñ Abdoulaye Ndour moo ko yóbbul Sëriñ Touba ci biir géej gi. Ba demee ci taw Sakkur da nga dégg Sëriñ Moussa Ka di ko wax. Waaye ginnaaw bi Sëriñ Touba joxaat leen digal ñu ñëwaat ci borom Daaru Muxti, mu di leen jàngal di leen tarbiya. Borom daaru yor njaboot gépp téyel ko Cheikhul Khadim. Looloo tax Sëriñ Fallu daan wax ne maag sama mag ji baax ja Cheikh Mahamadul Moustapha al Karim sunu baay Cerno daf noo jàngal bañ na ar, mu yar nu bañ na nër, waaye mu yeenu bañ na jar. Ginnaaw bi nag ñu dem ci Mamor Jaara borom Saam. Kooku nag mooy instituteur bu mag bi nga xam ne ku masaan di jàng bañ doyloo sab xam-xam ci moom ngay ñëw, mu tëralaatal la, toppaatal la sa aliwoo. Ñoom nag bu ñu yeggalee seen aliwoo, dañoo daal di ñëw ci Mamor Jaara borom Saam, seen baay bu tedd boobu, mu toppal leen seen aliwoo ba lañ ca war a xam ci xam-xamu fiq lépp, mu jubbante leen ko, orienté leen bañ tegu ci bokk ci borom xam-xam yi mag mag a mag yi. Kon ci loxo yooyu nañ nekkoon. Waaye ginnaaw bi Sëriñ Tuubaa ñibbisee ci géej gi nag 1902, diir bu gàtt la def ñu yóbbu ko gànnaar. Bi muy dem gànnaar it ñoom la àndal, daf leen a yóbbaale, ñu nekk fa, sëriñ bi di leen jàngal, di leen tarbiya, sëriñ bi di leen liggéeyloo liggéey yu métti. Waaye bi 4 at yi matee nag, Sëriñ Tuubaa ñibbisiwaat, ñu yóbbu ko ci yéen Jolof. Bi ñu demee ci yéen Jolof nag, Sëriñ Modou Moustapha gën a laxasaayuwaat di liggéeyal Sëriñ Tuubaa liggéey yu métti. Ku ne xam ne ne diggante boobu fa la bàyyee bopp bi, karaw gi nangu ko woot, nangu koo peñe ngir liggéey yu métti. Moo tax ñu naan ko Sëriñ Njañ. Loolu moo indi njañ li, mooy karaw gu guddi gi. Ba bi Sëriñ Tuubaa woolu ko ne ko Modou Moustapha, yow lu la yóbbu wii meloo? Mu ne ko bëgg ñu xam ne sa taalibe rekk laa, loolu rekk moo ko waral. Waaye ku tedd ne ko Moustapha, demal nga wat ko, demal nga watu ji te nekk ci ndigal, ñëpp xam nañ ne yow sama taalibe nga. Danaa wax ne moom Cheikh Moustapha, képp ku liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba làq ngërëmam, ba làq Cheikh garaatuk Cheikh, man Cheikh Moustapha liggéeyal naa ko ba làq ngërëmam, ba pare ma ëppale leen njureel ji. Allahu akbar, ba pare ma ëppale leen njureel ji. Nga xam ne loolu rek li ciy firnde, am na bis ca Jolof Sëriñ Tuubaa sant leen am mbaar, moom ak Sëriñ Omar Mbakke Gelongal ñoo ko séq Ak Sëriñ Massamba Mbakke borom ñetti kaala yi ak Sëriñ Fàllu Mbakke. Ku ne mu jox la wenn goj. Mag ñi yërëm leen fekk dana woor. Ñu ñëw di si jàpp ngir jàppale leen, waaye sëriñ bi ne leen bàyyi leen ko, ñoom laa ko sant. Ku bëgg am sama ngërëm danga may liggéeyal. Sama jëmm ji sax dama koy liggéeyal ngir xam gi ma xam sama jëmm man. Ñu nekk fa di ko liggéeyal ba liggéey ba mbaar mi sotti. Sëriñ bi teg ndamum laax bokk ak ñoom xéewalu. Daal di ne ndax xam ngeen lu ma ci jublu? Ñu ne ko Mbàkke bëgg nañ koo xam. Mu ne ndab li day, ndab li ma bokk ak yéen di xéewalu, Yàlla nee na su ngeen fi jógee ku ngeen bokkalati am ndab di xéewalu Yàlla jéggal na ko. Ñooñu kuñ bokkalati ndab di xéewalu Yàlla jéggal na ko. Ñooñu tamit kuñ bokkalati ndab di xéewalu Yàlla jéggal na ko. Alhamdulillahi ñun bokk nañu ak Sëriñ Ibrahima Mbakke moom Cheikh Mamadou Fadil wenn ndab, te Cheikh Ibrahima Mbakke bokk nag waajuru mu tedd wa Cheikh Mamadou Fadil wenn ndab, te Cheikh Mamadou Fadil ci ñooñu la bokkoon. Allahu akbar.
Macha Allah, sëñ Abdou Kébé, wax dëgg Yàlla de dollee nañoo santati suñ borom bu baax, waaye ñi ngi jéggulu na mbokk yi, damaa xaw a soj lool, maa ngi jéggulu bu baax. Kon ñëw nañ ci première question bi, wax nañ deuxième question bi, lool leer na naññ. Troisième question bi, gannaaw bi nga xam ne sëriñ bi ñibbisi na sëriñ Abdou Kébé ci géej gi, bi muy gànnaar, bi muy dem gànnaar yóbbaale na leen. Bi nga xam ne atum Jolof mat na nag, kon bi sëriñ bi ñibbisee njaareem da leen a joxoon ndigal ñu sanc ay dëkk. Ñu bëggoon a xam sëriñ Mouhamadou Moustapha mii ngay waxtaane ñaata dëkk la sanc. Waaw, loolu daal mooy troisième question bi. Jërëjëf. Waaw, bim jugee Jolof ba ñëw njaareem it, waaw, ndigal li nga xam ne joxoon na ko mu ne ko juróom da koy dénk juróom daal. Juróom yooyu mu ko dénk lan bëggoon nga leeral ñu ko, leeral ko mbooloo mi. Maa juumoon léegi, juróom yi nga xam ne da koo dénk bëgg nañ nga leeral ko mbooloo mi, Serigne Abdou Kébé. Jërëjëf.
Macha Allah, Cheikh Moustapha, ci laaj bu am solo boobu. Ah, Serigne Touba day jox na leen ndigal ñu sanc dëkk, ndax sëriñ bi bi mu dolli seen njaareem daf leen a sanc loon ay dëkk, ñu nekk fa di bay ngir di dunde seenu ñaq. Sëñ Modou Moustapha moo sanc Tundoodi, sëñ Modou Moustapha moo sanc Xusnul Maab ci atum 1913 jàpp 14. Sëñ Modou Moustapha sanc na Taïf, sanc Maïda, sanc Thiès, sanc Bayla, fu ne mu sanc fa, sanc Taïf, boole koog di liggéeyal Sëriñ Tuubaa, di dunde aw ñaqam, di ko indil Sëriñ Tuubaa addiya. Nga xam ne lu ma saan di bay lépp Sëriñ Tuubaa la koy jox addiya. Ndax Jolof googu ci la Sëriñ Tuubaa woolu sëñ Modou Moustapha ak Sëriñ Fàllu ak sëriñ Massamba Mbakke ak sëñ Mor Roqee Buso. Mu ne leen dama leen a bëgg a laabire, bëgg ngeen jariñu ci man, ndax li ma yor ne ci doom du ci tax a jariñu, nekk ci rakk du ko may kenn, waaye nekk ci jarbaat du ko may kenn, ndax man du ma bàyyi kenn, du ma nijaay kenn, du ma magi kenn. Waaw, moo tax sëñ Fallu ca saasa rek mook Sëñ Modou Moustapha ak sëriñ Massamba ak sëñ Mor Roqee Buso ca saasa lañ daal di laxasaayuwaat, jaayantewaat Sëriñ Tuubaa. Ñu jënde njuróol gi ak taalibe, ñu jënde ko ak taalibe, Sëriñ Tuubaa nangul leen ko, Sëriñ Tuubaa validé ko. Kon Cheikh Mahamadul Moustapha ci loxo yooyu la nekkoon di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba Sëriñ Tuubaa gërëm ko. Ah, mu mel ne Cheikh Moustapha Samb da nga ñoo laajaat juróomi ndigal yi nga xam ne moom la ko ku tedd ki joxoon Cheikh Mahamadul Moustapha, ne ko Moustapha rikk waaye juróom yi na nga ko matale. Mbokk yi, ku ne xam ne Cheikh Moustapha Mbacké guddeem yi ak bëccëgam yi lépp da kaa defoon ci liggéeyal Cheikhul Khadim. Mus sa wut dara, mus sa bëgg dara lu dul ngërëmal Serigne Touba. Nga xam ne fekki na Serigne Touba ci biir géej gi ay yoon yoon, ne ko sëriñ bi te ngaa dellu ci kër ga, attan naa liggéey, bàyyi ma yeggale ko. Waaye Serigne Touba ne ko Moustapha, xam naa ne matte nga ko sëkk, waaye dellu ci kër ga man mën naa ko yeggale. Cheikh Moustapha nekk ci loolu di liggéeyal Serigne Touba ci guddi yi ak ci bëccëg yi. Mu nekk ci loolu ba bis biñ naree noppee gis Serigne Touba ci zahir ci atum 1927. Mbokk yi, Cheikh Moustapha sëriñ bi da koo sant juróomi mission yoo xam ne bu doon tey jii ñépp a naan impossible, Moom mu ñëw rendre ko possible. Allahu akbar. Mbokk yi, yan juróom la ko Sëriñ Tuubaa sant? Mbokk yi, bi sëriñ bi nekkee ci waajtaay làqu ci àddina, commandant bi nekkoon Jurbel, ñu koy wax commandant Edmond Tall, dafa woolu Sëriñ Modou Moustapha ba mu ñëw. Mu ne ko yow day dama bëgg a siq ak yow waxtaan. Sëriñ Modou Moustapha ñëw, mu ne ko yow day sa waaja Sëriñ Tuubaa yóbbu nañ ko fu ne, def nañ ko nu ne, waaye mënaluñ ko dara. Ni ko Sëriñ Moussa Ka di waxee ne mënee sulaa rey, mënee sulaa roy, te nga roy ak rey kenn nga Bamba. Ndax Sëriñ Modou Moustapha, Sëriñ Tuubaa luñ def nit mu dee, def nañ ko Sëriñ Tuubaa mu dund. Allahu akbar, mënaluñ ko dara. Ñu ne ko nag sa waajur wa mbooleem liñ mënoon ci moom def nañ ko, bëgg ko faagagal, waaye mënaluñ ko dara. Waaye nag xam nañ ne Yàlla mi ko sàkk, Yàlla moom da koo beral cër, waaye Yàlla mi ko sàkk lu yàgg-yàgg dana ko fi jëlee. Li tax nag ma woolu la du dara, danoo am benn question buñ la bëgg a proposé. Dafa am benn gise bu nekk France, ñu koy wax li gisi di leel, dañoo bëgg Sëriñ Tuubaa bis bu génnee àddina ngeen jàppale ñu ba mu tëdd France. Bu ko defee ñun ñu di ko mën di visiter, mu di ñu jariñ ngir point touristique ba fa nekk. Allahu akbar. Tubaab bi commandant bi lii la wax Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbacké. Waaye Cheikh Moustapha bi mu dellu see ci ku tedd ki, Sëriñ Tuubaa ne ko lu la xonq nopp bi wax ci man. Sëriñ Modou Moustapha na tekk ba yàgg ngir kersa ga ak taalibe ga. Sëriñ bi ne ko am nga ci ndigal, waxal. Mu ne ko dañ ne ma sa waaja day yóbbu nañ ko fu ne, def nañ ko lu ne, waaye mënaluñ ko dara. Waaye ñu xam ne lu yàgg-yàgg ndogal bi moom Yàlla dana ko wàccee ci kawam. Ñu bëggoon nag bis bu ndogal bi ñëwee ñu yóbbu ko France, denc ko fa ngir mu suqali waa France. Sëriñ Tuubaa ne ko Modou Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko tubaab bi day sëf na ma, takk na ma, war ma képp ko dese, te bu leen nangu mukk mu war ma. Modou Moustapha, mu ne ko Mbàkke, bu ma jaar woon fii ma jaar, ku juddooti ci yéen dem safara, ndax kenn du amati moyen boo jaamu Yàlla, kenn du talati jaamu Yàlla bay dem aljanna. Looloo waral bi muy dellu si tukki bi mu wax ne ij'al ruju'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jam'i xalqi niiraana. Li ma liggéeyal samam réew, togg ko fi ba mu ñor, samam réew rek laa ko yéene, foofu laa ko bëgg a yàkke ñu jëriñoo ko. Yow Cheikh Moustapha. Mu ne ko Modou Moustapha, na nga taxaw temm ëllëg ba sama jëmm ji tëdd biir Touba, dëkk bu tëdd boobu di Touba Mbacké, bu fekkee ne bëgg ngeen mucc ëllëg. Loolu nag di lu jafe. Mbokk yi, ñu toog ab diir, Sëriñ Touba woolu Cheikh Mamadou Moustapha ba mu dikk, mu dénk ko juróomi ndénkaani yii, ne ko mooy sa mission, na nga fexe ba def ko. Rik waaye Modou Moustapha, bu mbindeef dox sa juróom yi, lu mën a xew na nga fexe ba juróom yi moom na am. Mbokk yi, juróom yi yan la? Ba ci njëkk mooy sama jëmm ji man Serigne Touba, na nga fexe ba saa boo yëgee ne ndogal bi ñëw na ci man, na nga ma jële njaareem indi ma Touba. Loolu nag yombul woon, ndax réew mi tubaab yi ko yilifoon, lu la neex la naan def. Te Sëriñ Modou Moustapha war naa jëfe ndigal li ko Cheikh Ahmadul Khadim wax. Allahu akbar. Mu ne ko bi ko ñaareel, bis bi nga xam ne ci lay làqu ci àddina ci zahir, guddi googi day may njëkk a dajeeg sama borom subhanahu wa taala. Sama borom day xamal na ma ne képp ku fa teew jéggal na la, toppatu la dara, te yéene naa ko jaam ñépp na nga ko woote. Loolu moo waral màggalug Daaru Xuddoos gi nga xam ne moom lañ demal suba ak jàmm incha allahu taala. Bu ñetteel ba, mu ne ko Modou Moustapha, bëgg naa képp ku nekk Serigne Touba toog sama toogaay, na nga am këyit wu wóor, titre foncier boo xam ne mooy wane ne yaay borom Touba, yaay moom Touba, lu la neex nga fi dogal. Bu ñetteel ba, mu ne ko sa rakk yi ñi nga xam ne ñoom nga bokkal, li ko dale ci Serigne Fallou ba ci Cheikh Mouhamadoul Mourtada, bu ci kenn wax ne bu sunu waajur woon nekkul woon ci nekkoon ci àddina dina du ma ñàkk nangam, bu ko kenn wax.
Na seen lépp mat, yow laa ko sant. Mu ne ko Mbàkke lépp dinaa ko matale. Allahu akbar. Waaye mbokk yi, xam nga lu Cheikh Moustapha def? Dafa daal di jël aw këyit bind ci juróomi ndigal yi ko Sëriñ Tuubaa joxoon, mu def ko maxtu di ko takk. Loolu moo waral maxtu bi muy takk du ay téere de, ndigal mooy juróomi ndigal yi ko Sëriñ Tuubaa dénkoon, ngir buy tëdd tëdd ak moom, buy dem dem ak moom, ngir matale ndigal yi rek. Loolu rek moo ko waral. Saa bu gëstoo gis maxtu bi, xelam dem ci ndigal li. Loolu nag moo doon lu jafe. Ba ñu toppit mu ne ko Modou Moustapha, na nga ma taxawal jumaa ji, ndax kat jumaa ji kat Yàllaa ma ko sant, Yàllaa ma guddik ci Maayomba, na ngeen fexe ba sama jumaa ji na taxaw. Sëriñ Tuubaa mbokk yi mu nekk Maayomba bëgg jàkka, wuti bant karkaral ko di la sa moom ba ñëw fi Maayomba, mu karkaral ko yett ko bëgg koo def jàkk. Tubaab bi ñëw buddi bant ya tuufam ndox ka ñu wax yëlli say ñëw di xuloog moom. Loolu moo indi sëriñ bi naan raditu anil mawla taala allazi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba. Suñu borom ne ko bis na ko tey teral naa le jumaa ju réy fa Tuubaa ak jumaa ju réy fa Njaareem. Saaxali xayrillaahu fi maa yomba maa saa xalbiya wa ala janba. Mu ne ko Modou Moustapha, xanaa xamoo ne suma jumaa ji am naa ñeneen ñu ma ko mën a defaral ñu dul yéen, ndax Sëriñ Tuubaa ku bëri ay taalibe la, bu ko nat ki nit ñi rek. Junne julli ñëpp jibul nañ Sëriñ Tuubaa, moo ko waxal boppam bi yataallaqa alladina aslamu min jinni asri duna man lam yuslimu. Jinne yi ma bokkal jamono ñëpp te ñuy jullit ñëpp jox nañ ma seen bopp jibul ci man. Kon Sëriñ Tuubaa mën na ko sant keneen ñeneen, waaye mu ne ko yow Modou Moustapha yéen laa ko sant, na ngeen fexe ba jumaa ji na ngeen ko taxawal. Macha allah, Cheikh Moustapha Samb ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci laaj bu am solo boobu. Sëriñ Modou Moustapha day boo seet da ngay gis ne mission moom, mission bi si njëkk mooy bi ndogal bi accès ci Serigne Touba, mu war a jëlee Serigne Touba njaarim indi ko Touba. Mbokk yi, 1927 bi ndogal bi am, mi ngi fekk Cheikh Mouhamadul Moustapha Kayal, fu ñuy wax Kayal, dëkk boo xam ne moo ko sancoon, foofu la ko fekk. Bi mu xëyee suba bay xelu kaasu kafe bi, ku ñuy wax sëñ Mor Njàndam Jóob moo ko téyeloon kaas bi muy xelli, muy xelu kaasu kafe bi, mu jël kafteer bi di xelli bay sotti, daal di wax baat bi laa ilaha illa allah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Mamadou Moustapha mu ne tekk lu yàgg ne bismillah, daal di sotti. Loolu nag daal di jaaxal lool sëñ Mor Njàndam Jóob mi maami Sëriñ Mbàkke Soxna Lo, ne ko Mbàkke ñun day dañoo jaaxle lool ci li nga def. Mu ne ko li tax ma ne laa ilaha illallah mel na ku jaaxle, dafa am lu ñëw wax ak man. Daal di wéy dem ci gannaaw, mu fekk fa mu jël loxo yi ràbbale ko ba ci gannaaw, mu dóor ba dóor ko ci ëkk gi, mu fekk fa ne ko lu xew. Mu ne ko la waxaat ak man fee moo ñëw waxaat ak man fii, ne ma bu ma amee 40 at kenn deetuma mat kilifa, may kilifa ñëpp. Tey jii nag ma doon wàññi samay at, ma gis ne tey lay am 40 at ak 8 fan, kon ndogal bi ñëw na. Allahu akbar. Ci noonu yi nag ci la wéyee dem xusnul maab, moo ko sancoon. Mu jóge fa dem Naydi, jaar Kellal, mu fekk fa ku ñuy wax Sëriñ Ahmadu ma Xureja mi waajuru soxna Fatma mi juru Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma. Waaye mu jóge fa jaar Daarul Muxti, mu daje faak Sëriñ Abdoulaye Diop bu lew na. Sëriñ Modou Moustapha ne ko yow day bu ko sa essence mate woon da nga ma yóbbu ñaaxeen. Ñu ànd dem ñaaxeen, nuyoog mbokk ya fa ne, foofa daaraam la woon, ku ñuy wax sëñ Modou Sylla moo fa nekk. Mu ne ko xanaa yow day da ngay fanaan tey. Sëñ Modou Moussa ne ko ndax lan? Mu ne ko sa tooli àllarba yi dama ko woote woon, te bis bu la fi mbooloo mi déggee yaakaar naa ne liggéey bi dana gaaw lool. Mu ne ko ah kon nañ ko def kon suba, ndax damaa nekk ci ay yitte. Waaye fekk na Cheikh Moustapha la waxoon ak moom ci biir kër ga, waxaat na ak moom ci biir oto bi. Mu fanaan fa ba set di talaata, mu ànd ak ñoom ci liggéey ba. Bi mu ñëwee mu waar leen, delloo leen ci Yàlla, digal leen ñu jàng alxuraanu karim. Mu ne fa bam naaj, mu wéy wuti Gaawaan ci maam Cheikh Anta Gaawaan.
Waaye bi mu agsee Gaawaan, bi mu ñëwee fekk na maam Cheikh Anta Gaawaan mu amoon gan commandant cercle bu Jurbel, mu ñëw fa. Commandant bi ñu di ko wax Edmond Pall. Ba mu koy gunge nag la dajeeg Cheikh Mamadou Moustapha mu agsi, mu nuyoog Serigne Modou Moustapha daal di gunge commandant bi. Bi mu dollisee lay laaj Serigne Modou Moustapha ndax nuyoo nga ak moom? Mu ne ko nuyoowuñu, dama romb rek jàll. Mu ne ko bu ma xamoon ne nuyoowu leen day danaa leen nuyoolee. Daal di ne ko nag jàll sil, xam naa nag sama ngan nga ma daan wax te mu xaw a jafe, tey jii la ko suñu borom nar a dogal. Sëñ Modou Moussa xamal ko ne ko damaa nekk ci ay yitte, na nga ma muñal ba beneen yoon. Borom Gaawaan insisté ne ko bisimilah nañ jàll si. Sëñ Modou Moussa waaxu wuti oto ba, mu ne ko nañ ma ko dabal, mu jox ko fa ak baa ak saaku cere. Baa boobu mooy picc bi gën a rëy ci picc yi, ne ko maa la ko ganale, xam naa ne bis boo toogoon nii rek laa lay ganale, waaye lii maa la ko ganale. Mu ne ko kon ngan ngaa ngoogu. Mbaa googu nag ku ñuy wax sëñ Modou Lamine Touré la ko Cheikh Modou Moustapha may, ginnaaw ba mu jógee fa wuti njaareem. Mbokk yi, Cheikh Moustapha bi muy agsi njaareem, tisbaar weesu na te takkusaan jotagul. Ñu agsi njaareem, sëñ Modou Lamine Diop ñëwaat ci Cheikh Moustapha ne ko ku baax gi day mat naa nemmiku, ndax lii mu def gëj na ko def. Ndax bi mu defee xutba wam sasin ba ca samedi ja dimanche ja julli si na fajar, waaye booba nañ mujj a xam ci moom dara. Boobaak léegi déggaatuñu benn yoon ab yëngoom, lu dul ne altina ci yor yor daal tawu masay bi mu tawoon ba suuf si xaw a tooy, sëriñ Mamar mi doon rooti ci teen ba moo gis tànki sëriñ bi mu jaar ci néeg bi, génnee ci néeg bi. Waaye bi timis jotee nag ci la Cheikh Moustapha al Karim ñëw ànd ak sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ak sëriñ Makhtar Silla ak sëriñ Cheikh Khary Niang, sëriñ Cheikh Khary Niang ak Cheikh Mouhamadul Bachir. Cheikh Moustapha na leen nekk leen ma fii ma ñëw. Cheikh Moustapha tàbbi ci biir kees gi di ubbi kees yi ba àgg ci kees gi sëriñ bi nekkoon. Mu xam ne la suñu borom dige woon nag loolu agsi na, mooy ndogal bi. Mu xam ne kon responsabilité bi agsi na ci moom tey ji. Allahu akbar. Waaye mbokk, Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim keroog bu mu tiimee sëriñ bi da koo seeral ñetti kaddu, ñetti baat yu am solo yu daw yaram: ak a gore, ak a mën a muñ, ak a am jom. Ak a gore, ak a mën a muñ, ak a am jom. Allahu akbar. Waaye mu fexe ba indi sëriñ Touba dëkkam bu sell bii di Touba, mu jële ko njaareem indi ko Touba. Allahu akbar. Loolu nag mu doon lu jafe lool. Waaye mbokk yi, Cheikh Mouhamadou Moustapha dafa daal di yónnee sëriñ Makhtar Sylla ci sëriñ Balla Coro. Sëriñ Balla Coro ñëw, mu ànd ak moom dem ci commandant cercle bi, ndax booba moo yilif foofa, mu yëgal ko ko, mu ànd ak moom ñëw. Bi muy ñëw mi ngi indaale benn médecin nit ku ñuul, moo def constateur bi ba reconnaître ne sëriñ bi moom ndogal bi moom agsi na ci moom. Ndax ci rapport boobu rek ci lañ mën a sukkandiku ci ne mbir mi am na. Ci leen daal di télégramme gouverneur, ndax tubaab yi mënuñoo gëm ne mukk ne mbir mi moom am na, ndax fiñ jaar ak sëñ bi ci ay xeeti pexe te mënuluñ ko dara. Kon ñoom mënuñoo sukkandiku ci ay waxi rek. Waaye médecin bi def constaté bi, loolu yi mu signé ci la commandant bi sukkandiku, nangu ne nag faw mu yëgal ko sama kilifa. Ne ko nag yaa may jox ndigal yow Cheikh Moustapha. Kon moom bëgg na aw lay ci ne buñ ko bëggee jatangal mu ne diw ma ko wax. Allahu akbar. Waaye mbokki, Cheikh Moustapha ne ko dama ko bëgg yóbbu Touba. Touba bi ne ko mënu na. Waaye lu tax mu ne ko mënu na, booba gis na ne mbooloo mi benn bur yu amul dara yënguwul. Ci la ko nag ne ko dama ko yóbbu Touba. Cheikh Mouhamadul Moustapha mu daal di woolu sëñ Abdoulaye Diop bu lew na, ne ko kaay dem Daaru Muxti, baa gi nga ne ku baax ka maam Cerno Ibra Faati borom Daaru Muxti, ne ko kene woon njaareem nee na ngeen daje Touba. Bu yónnee ci Gédé sëñ Mbàkke Buso, yónnee ci sëñ Daama Abdourahmane Lo, yónnee ci sëñ Mandumbe, yónnee ci sëñ Mamadou Fadil, yónnee ci sëñ Mamadou Lamine Gaye Jamooy, yónnee ci sëñ Baara Xari Fall, mbooloo mu takku, mu ne leen nañ dem Touba. Cheikh Mamadou Moustapha yebal rakkam, demul, njaareem la des. Mu yebal Cheikh Mouhamadou Bachir, nga xam ne oto bi sëñ Balla Coro moo yóbbu Sëriñ Touba. Oto bi marque Dalay la. Mag ñi bari ci lañ ànd, ku ñu wax Cheikh amul tàndaxiyu te la bokk, ak mag ñi bare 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 ci mag ñi. Sëriñ Mbàkke Buso moo taxaw jullee Sëriñ Touba. Waxtu yu jot mu ne Ki ñu yaroon day ci lii lañu yar, ku tedd kii ci lii lañu yar. Nañ daal di julli ba noppi, buñ noppi door àggale liggéey bi. Ñu julli ba noppi, allahu akbar, ñu jébbal Sëriñ Tuubaa boroomam. Allahu akbar. Keroog mbooloo mu bari daje nañ fa. Sëñ Mahamad Lamine Gueye Firdawsi ak Cheikh Ibrahima Fall ñëpp a teew, Cheikh Amadou Fadiama Niang, sëñ Massamba Diop Sam ñëpp a teew keroog ñu jébbal Sëriñ Tuubaa boroomam. Allahu akbar. Waaye mbokk yi, ginnaaw bi point boobu jàllee, moo desaat beneen point boo xam ne ci juróomi ndigal yi ko Sëriñ Tuubaa dénkoon ci la bokk. Mu nekk point bu jafe nag. Point boobu mooy ban? Mooy bi mu war a wutal Touba kayitu titre foncier, mu daal di wuti autorisation ci tubaab bi ngir ñu permettre ñu taxawal jumaay Touba, te muy la jafe. Mbokk yi, loolu day Cheikh Mouhamadul Moustapha yóbbu nañ ko ci tribunal ba tey, woo nañ ko ci yoon, wuti na ci avocat, daje na ku ñuy wax tëlëri fa mujj lépp nekk lu jafe, waxtu duñu ko may. Tubaab bi ne ko nag yow day Cheikh Moustapha li nga bëgg moom du yomb, ndax kat na nga xam ne jumaa ji matériel bi tabax jumaa ji, bi tabax jumaay Touba, nit ñi moom mënuñu ko yanu di ko indi Touba, taree rek moo koy mën a indi, jële ko njaareem indi ko Touba. Cheikh Moustapha ne ko lu ciy pexe? Mu ne ko il faut ngeen am ab raay sama di fer buy jóge njaareem di indi matériel bi, ndax terrain bi du jaar ci suuf. Cheikh Moustapha ne ko mën naa ko, loolu mënu na. Ñu ne ko des na, il faut nga am ñu lay liggéeyal. Mu ne leen am na fi, ndax taalibe yi fi nekk ay taalibe Serigne Touba leen, te Serigne Touba jaral na leen. Ñu ne ko des na, ndax kat nit ki bu la ñaqalee danga ko war a fay. Kon ñiy liggéey yaay gàddu seen salaire bis bu jot yaa leen di fay. Cheikh Moustapha ne ko nangu na. Allahu akbar. Waaye ba tey mu ne ko des na. Mu ne ko ak ban? Mu ne ko ñuy liggéey dañoo war di lekk yàpp, di lekk ceeb bés bu set balaa ñuy tàmbali liggéey bi. Cheikh Moustapha bis bu jot mu daaneel ñaari nag jox taalibe yi ñu xéewalu dooro liggéey. Ci atum 1928 wala 29, bis bu set Cheikh Moustapha daaneel ñaari nag. Ku ñuy wax sëñ Modou Thioune moo ko daan toppatool Cheikh Modou Moustapha. Bis bu jot danañ sur 450 kilo ceeb, ñëpp ànd ci xéewalu. Maam Cheikh Ibrahima Fall walanteeru ne joxe naa 70 góor Yàlla ñu ciy xëy di indi ay ndab, di togg ay xéewal di ko indi, taalibe yi di xéewal di liggéey, di liggéeyal Serigne Touba. Waaye li gën a yéeme, taalibe yi li ñuy def mooy salaire bi nga xam ne moom la leen Cheikh Mamadou Moustapha di fay, bu leen ko fayee ba noppi dañuy daal di wiiriwaat. Bu timis jotee dañuy wiiriwaat ñëw ba ci Cheikh Mamadou Moustapha joxaat ko addiya ji lépp, boole ko di jooy naan ko Mbàkke ñun liggéey Sëñ Modou Moustapha, liggéey Sëñ Tuubaa rek xam, wallahi li addiya ji yitte woon ko, ne ko lépp Sëñ Tuubaa moom suñ jëmm yi, kon boo dem liggéey dañoo war a liggéey te Yàlla tax. Allahu akbar. Ne ko lii Yàlla tax ñu koy def. Mbokk yi, li ci gën a yéeme mooy liggéey bi dafa àgg foo xam ne il faut ñu jot ndox. Mag ñi ñu daal di xoolante, mu ne kon nañ ko gas. Allahu akbar. 1930 maam Cheikh Ibrahima Fall, Lamp Fall Babil Mouridina, Ahmadou Fall Sayer Ndiaye, góor dëgg bàyyi la Fall, maami Sëriñ Modou Fall Fall, ki toxor mbambaan gi, ki daj dëpp gi, ki wekk wóolu gi, maami góor ñi jigéen ñi, jëkkër ñi góor ñi, sëriñu sëriñ si, taalibe Sëñ Bamba bi, keroog ñëw na ci liggéey bi. Sëñ Modou Mbenn Fall doomam moo ko doon dawalal oto bi, marque bu ñuy wax Volkswagen moom la waroon keroog. Bi mu agsee dafa laaj peel, daal dina doom maa ngi bëgg a nekk mag nag, ñu jox ko peel, mu daal di tibb tibaat tibb tibaat ne maa ko barkeeloo sama waaja, maa ko barkeeloo ci liggéey bi. Ndax Sëriñ Tuubaa bu santaanee liggéey, boo toogee yónnee sa jabar, sa jabar bu dellu see yaay doon jabaram mu doon sa jëkkër. Bu yónnee sa doom, sa doom bu dikkee yaay doon doomam mu doon muy sa baay. Bu yónnee sa taalibe, sa taalibe bu dikkee yaay doon taalibeem mu doon sa sëriñ. Kon kenn du ma ëppale ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Mu abu peel, ñu jox ko peel, mu tibu tibaat daal di maa ko barkeeloo ci liggéey bi. Allahu akbar.
Ku ñuy wax sëñ Jibril moo ko jox peel ba. Ku ñuy wax sëñ Jibril Gay moo joxoon peel bi keroog maam Cheikh Ibrahima Fall ba muy sotti ci peel bi. Allahu akbar. Waaye mbokk yi, Cheikh Modou Moustapha bi mu jaayantee fexe ba jëlee raay bi njaareem indi ko Touba, mu des nag bi mu waree taxawal jumaa ji, mu war a taxawal jumaa ji xibla. Mbokk yi, jumaa ji Serigne Mbacke Bousso moo génnee xibla bi ci bisub aljuma, mu tombeek 19 février 1929, mu ànd ak doomam yu ñuy wax Serigne Mouhamadou Bakhir Bousso ak Serigne Mourou Khari Bousso. Serigne Modou Moustapha sant ko mu génnee xibla bi, mu war a sóobu nag ci jumaa ji. Jumaa ji nag mu doon lu jafe booba, ndax booba ndox yombul. Waaye Sëñ Mandumbe Xabbaan, jàmbaar Sëriñ Tuubaa ja, daa di wallanteeru ne lépp lu ñuy naan wala lépp lu ñuy def, lu ñuy liggéey jumaa ji ci ndox mi, maa ko res. Mag ñi sasoo ku ne 140 francs ci jamono booba di ko jox addiyee Sëriñ Tuubaa ngir ñu liggéey jumaa ji Sëriñ Tuubaa ji. Kon loolu mission la bu mu réussir boo xam ne Sëriñ Fall la ko àggale après ci 17 juillet 1963 ñu inauguré jumaa ji. Moom moo inauguré jumaa ji, moom Cheikh Mamadou Fadil. Waaye mu bokkaat beneen point boo xam ne daa bokk ci juróom yi ko Serigne Touba santoon, muy njabootuk Serigne Touba gi, njabootuk Serigne Touba gi mu bokkal. Ku ci ne Cheikh Modou Moustapha mu sanc loolu ab dëkk di la jàppale, waaye mu wàññi ko bëgg leen lool, xiir ci ñoom lool. Nga xam ne soxna Maymuna Mbàkke nee na àgg naa ci bu ma xéewaloo ba noppi yére mi la may jox ma ciy fomp, naan ma fompul may sa taalibe baay. Maymuna Mbàkke fompul may sa taalibe baay. Allahu akbar. Maymuna Mbàkke fompul may sa taalibe baay, may sa taalibe baay. Nga xam ne sax am na ci ñu mbokkal Sëñ Tuubaa ñoo xam ne dañoo yaakaar ne Cheikh Moustapha seen taalibe baay la woon, bokku nu baay. Xoolal lii rek. Allahu akbar. Maymuna fompul may sa taalibe baay. Waaye Cheikh Moustapha mu bëgg leen, toppatoo leen ñoom ñëpp, mu jàppale leen ba seen mission mat. Allahu akbar. Waaye mbokk yi, mu desaat beneen mission boo xam ne ci juróomi ndénkaan yi ko Sëriñ Tuubaa joxoon te la bokk, te mooy màggal gi nga xam ne moom lañ dëmmal suba ak jàmm incha allahu taala. Màggal gi nag sabab si mooy bi mu jëlee Sëriñ Tuubaa njaareem indi ko biir Tuubaa, mu war a dajeek boromam. Bis boobu nag muy bis bu tedd, bis bu màgg. Sëriñ Tuubaa jox ko ndigal ngir mu woote ko. Mi ngi ko woote ci atum 1936. Dafa woolu Sëriñ Maxtaar Jóob, laaj ko Cheikh Massamba, ne ko fan la Cheikh Massamba nekk? Mu ne ko dafa dem Njàmbur. Mu yónnee ci ndaw ne ko waxal Cheikh Massamba ne ko Cheikh Modou Moustapha sa mag ji baax ji daf laa soxla. Waaye mbokk yi, Sëriñ Massamba topp guddi gi ñëw Touba. Bi muy agsi Touba guddi jot na, waaye ak taalibeem mayu ko muy fëgg Cheikh Moustapha. Dafa daal di toog ca pencu ma, ca pencum Daaru Xuddoos, di xaar Sëñ Modou Moustapha ñëw. Suba teel ñu ne ko Sëñ Massamba ñëw na. Mu ne ko ah, kañ la ñëw? Ñu ne ko bi ci guddi. Ñu ne ko kon fa, mu ne kon fa la toog. Ñu ne ko waaw. Mu ne ak am pëseef Massamba Mbakke, ak am pëseef te royuk taalibe. Bi mu ñëwee dafa tegal siis Sëñ Massamba, Cheikh Moustapha dafa tegal siis Sëñ Massamba ne ko toogal ngir mu toog ci. Waaye Cheikh Massamba puus siis bi ne ko ci suuf laay toog. Mu wax mu insisté ne ko ci suuf laay toog. Waaye mbokk yi, Sëñ Modou Moustapha daal di génnee ci jimbaam wan Sëñ Massamba ne ko ndax xàmmee nga mbind mi? Sëñ Massamba xool ko ne ko sama mag ju tedd ja, sama mag ju tedd ja moo ko bindoon, moo ko bindoon, man ak yow la ko dénkoon. Mu ne ko mooy bisu tey ji, mooy màggal gi, mooy màggal gi nga xam ne moom lay woote, moom lay woote, mooy màggal Daaru Xudoos. Daa waxoon nag ne bu ñëwee nañ ko woote. Nee na nag koo fanaan des na ko jéggal. Loolu nag yéene naa ko ñëpp, njéggal googu yéene naa ko jullit ñëpp, soxlawuma ci xaalis. Ku yor addiyee ju muy joxe bu dajee ko amul paas naka ko jox mu paase ko ñëw, ndax man ñëpp laa yéene ak njéggal, bëgg naa ñëpp dem àjjana. Mbokk yi, guddi googi la Cheikh Mouhamadul Moustapha wooteel Serigne Touba, muy guddi gi nga xam ne nag ci la Serigne bi ñibbi àjjana, ci la dajeek boromam, ñu koy màggal te Daaru Xudoos. Nga xam ne kon Màggal gi keroog bi mu koy woote, ku ñuy wax góor gi Ibrahima Sare moom la jox baatam, moom la Cheikh Mouhamadul Moustapha jox baatam mu koy jottulil taalibe yi. Góor gi ndëri moo taxawoon di ko yëgle. Loolu tolloog 1936. Kon màggal gi mi ngoog. Sabab si mooy biñ jëlee Serigne Touba njaareem indi ko biir Touba, mu war a dajeek boromam. Moom la nag Cheikh Mouhamadul Moustapha di màggal, ndax sëriñ bee ko joxoon ndigal ne ko na nga ko woote, na nga xam ne képp koo xam ne fanaan na fa suñu borom jéggal na ko. Kon màggal gi ñàkk faa teew wóorul. Yàlla na suñu borom kàttanal bañ mën a dem ci darajay Cheikh Ahmadul Khadim, barke Serigne Touba. Xam naa ne kon mbokk yi foofu yi nañuy wàcce suñu kàddu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.